Alors Cheikh, li yéenekaay xëy tey, gannaaw ba ma la nuyoo ba pare, dañu koy doore ak yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur. Lu nekk ci xëtu L'Observateur?
Li nekk ci xët wi bokk na ci lu soxal wàllug yoon ak itam ñenn ci ñoo xamante ni itam ay boroomi daraja lañ ci la jamono, coow li nga xam ne am na ci seen biir mbirum li nga xam ne moom moo di West African Energy. Mu mel ni nag enquête ba mu ngay wëy. Dieynaba Seydou Ba, jàppal ne itam Abdoulaye Dia bu Sénico ak itam Abdou Karim Diop bu Locafrique, ñoom nag jot nañ leen a déglu. Homme d'affaires wi lee di Arouna Dia, moom itam ñu ngi koy xaar ni ki tey jilee ci li nga xam ne nag moom moo di mercredi bi. Ki nekkoon directeur général bu Senelec, Papa Demba Bitèye, moom itam ma nga ca biir page 3, moom moo rek daal di jukki mbir mu ni mel. Mu soxal itam leneen ci lu ñu mën a jàpp ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur, bokk na ci kile nga xam ne nag dafa sàkku ndaw si ba noppi daal di koy rek faat. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Ñu àddu ci rek xeetub sinébar bi nga xam ne nag moom la ñu teg loxo, lu toll ci 235 ci ay kilogramme. Lu ni mel itam, bu ñu ko xaymaa ci suñu ay koppar, toll na ci 18 ci ay milliards, ci loo xamante ni itam bu ñu ko méngalee loolee la rek daal di toll. Lu soxal mbirum Caaroy 44, bokk na ci loo xamante ni itam L'Observateur jukki na si as lëf ak kile nga xam ne nag àdduna ci bu baax a baax, xam-xamam màcc jëm ci wàllu wu ni mel. Dieynaba Seydou Ba, ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, donc Cheikh Diop, yéenekaay bi nga xamante ni waaw, Enquête.
Enquête dikkaat ba tey ak Caaroy 44, massacre bu Caaroy, enquête de vérité la rek daal di dippee lu ni mel. Lenn ci loo xamante ni tam ay historien daal dinañu yëkkati ay kàddu jëm ci wàllu wu ni mel, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Enquête, mënees koo yër ci li nga xam ne nag moom moo di page yafa. Moom la diva Kumba Gawlo, 40 ans yoo xamante ni daal dina koy amal ci wàllu ko caada. Démb mi ngi doon janoo ak way taskatu xibaar yi, dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di carrière am, daan ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ginnaaw Enquête. Beneen ab
yéenekaay. Ci beneen yéenekaay, Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ak itam mbirum Moustapha Diakhaté, Adama Gaye, parquet bi, le parquet balance la rek daal di dippee lu ni mel. Sous mandat de dépôt moom Moustapha Diakhaté, xam nga ne daañu ko atte ndinki alxemes, maanaam ëllëg. Moom Adama Gaye nag daal nay libre, waaye itam dañ ko atte niki aljuma wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal, jeena ba.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Ayca, bu mu mën a doon.
Waaw, Le Soleil.
Ñu dem ci Le Soleil national, moom itam dikkaat na ci li nga xam ne nag moom moo di Sénégal, li muy ñàkk jëm ci lu ñeel wàllug facturation, évasion fiscale ak yeneen yu ni xeetoo, toll na ci 95 milliards de francs CFA at bu jot, Dieynaba Seydou Ba.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Cheikh Diop, Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni itam ñeel na aw koppar woo xamante ni nag jaarul yoon, maanaam illicite. Foo ko déggee, bokk na ci loo xamante ni itam nañu ko nasee jubut, jëm ci li nga xam ne moom moo di secteur extractif. Le Sénégal di ñàkk lu toll ci 95,5 milliards de francs CFA at bu jot. Secteur hydrocarbures mis en cause. Elimane Kane, président bu Lex Africa, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni jukki na ko. Ñaareelu pàcc wi daan ci dikkaat.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, ñu ñëw ci Tribune.
Ñu ñëw ci Tribune ak itam opération wi nga xam ne nag douane mi ngi koy def di saytu ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi jéem a rawale ay xeet sinébar. Jàppal na jege na lu toll ci 19 milliards ci suñu ay koppar yoo xamante ni itam moom rek la ñu daal di teg loxo ca Koungheul. Ñoom ñooñee nag doon jéem a rawale xeetu cocaïne boobee nga xam ne gis nga ko ci nataal bi, Dieynaba Seydou Ba.
Beneen yéenekaay, ñu xool ko, Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci diffusion fausse nouvelle ak itam acte de nature à compromettre jëm ci li nga xam ne nag moom moo di sécurité publique. Ligne rouge la rek daal di dippee lu ni mel. Page 3 moom moo rek daal di xaatim loolee. Gis nañu ci nataal bi ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté mi nekk ci loxo yoon ci la jamono.
Beneen yéenekaay ak waa Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ak itam arrestation pour délit divers jëm ci Moustapha Diakhaté ak itam ki nga xam ne moom moo di Adama Gaye. Ñu waxtaanee wàllu dopage. Mu mel ni itam Siteu ak Modou Lo, ba ñu paree ci làmb ji, dañu waroon dem ñu saytu li nga xam ne moom moo di seen wàllu wér gu yaram. Moom Modou Lo, ba mu déggee ndam, dem na daal di amalu ni mel, waaye Siteu la kenn mënta gis, ndax itam ña waroon saytu yaramam boobee nag, jàppal ne gis ñu ko. Waaye CNG yenn ci ay dogal yoo xamante ni nag daal dina koy jël jëm ci wàllu ni mel.
Beneen yéenekaay, Cheikh Diop, xët bi ñu jàpp ko L'As.
Laas gis nga ko ci nataal bi, moom njiit réew bi woon président Macky Sall ak itam Amadou Ba joxante nañ loxo. Bi la yoon dañuy wax ci li nga xam ne nag moom moo di chef de l'opposition, l'heure de trancher, maanaam waxtu tranché daal dinay jot. Ñu àddu ci accident ba nga xam ne nag moom moo am ca diwaan bu Matam ak lu ko wër. Ñaari ndaamaar ñoom ñoo daal di mbëkkante, jàppalu toll ci ñetti doomi aadama ñàkk nañu ci seen bakken, 15 am ci li nga xam ne nag moom moo di ay gaañu gaañu.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Ayca, Vox Pop dikkaat bu baax a baax mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di wàllug yoon ba tey jëm ci mbirum kooke nga xam ne moom la ñu rek daal di teg ci nataal bi, moom Adama Gaye ak itam ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté. Ñoom ñaar ñoo nga ca. Samuel Sarr itam ak wàllug yoon ba tey ñu ngi ci wàllug sida, bokk na ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko ci li nga xam ne moom moo di Vox Populi. Daañ ci dikkaat wax itam xayma wi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fii ci réew bu Sénégal, maanaam doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñooy dund ak doomi jàngoro ngir xeex jëfkatu ñaawteef yi war a bokk ñiy faral di am ay cong. Général Birame Diop moom itam ma ngay rek daal di dabu mbir moomee ngir rek daal di koy dakkal.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Ayca, ban lay doon?
Yéenekaay bii di Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am ci wàllu kër docteur, rawatina fa nga xam ne nag fa la xale yi di fajoo ci hôpital Fann, mu di hôpital Albert Royer. Foofee jafe-jafe jugu fa ginnaaw itam ay waxtu yoo xamante ni ña ko ŋànk ñu nga doon waxtaan ngir daal di nas ay pexe ci wàllu wu ni mel.
Beneen yéenekaay.
Ayca, ñu xool beneen jéem ba.
Ñu ñëw ci Le Témoin.
Ñu ñëw ci Le Témoin, abus de biens sociaux la rek daal di pelu ni mel. Samuel Sarr déféré ce mardi, bokk na ci loo xamante ni daal dinañ koy jukki bu baax a baax, mi ngi ci Témoin, jéem ba Seydou Ba.
Beneen yéenekaay ak waa régie, ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien, waxaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di fraude fiscale bi jëm ci secteur minier bi, 95 milliards de francs CFA perdus chaque année, at bu jot loolee la ñu ci ñàkk, maanaam 95 ci ay milliards ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar.
Ñu ñëw ci Record.
Record di kat bu baax a baax ak itam wàllu tàggat yaram, Ligue des champions waxtaane na ko, Paris ak itam Bayern Munich ki tey daañu xaar lu ni mel. Dieynaba Seydou Ba, mu mel itam un exploit sinon rien la rek daal di xëy fësal moom Record, xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wile. Mu ñeel itam li nga xam ne nag moom moo di juróomeelu journée bi. Ñu àddu ci Nicolas Jackson, attaquant des Bleus, mu ne nag « Je me sens bien à Chelsea », maanaam Chelsea foofee nag mu mel ni nag ma ngay wéy dafa gis boppam. Ligue des champions ba tey ak itam Barcelone Brest, ni ki tey la ñuy xaar lu ni mel bu 20h jotee. Sima mu mel ni nag le challenge catalan la rek daal di xëy fësal moom Record. Record ñu mën koo am 20 dërëm ci li nga xam ne nag moom moo di kiosque yi wala bokk ci rond point yi nañ koy amee. Bul fàttali noonu la ñuy amee Record ak L'Observateur.
La phrase de Cheikh, 100 francs la jar ci rond point yi.
Kese.
Merci beaucoup, Cheikh.